حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطحا ملعا. محمد صلوات الله في عبد عليه في حسبه كل بي كلا. أدعو إله الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل أعواما وكرمني تكريم آد وكني من لقى بريعا. رحمن أبل جميع الخلق رحمة من يغني عن الصر من قرآن قرا. وطمة المصطفى عن كل مفسدات، ولترحم الخلق يا من جدهم بدعا. يا مالك الملك يا من جل عن قود، ارحم جميع الورى يا هادي الردعا. محوت ما قد نآه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجأ. شكري لرب كريم كان سكارا، وأرتجي منه في الدارين عبكارا. كتبت شكرا لا ما قد رجوت به، كوني سعيدا وشكارا وذكارا. وجعت وجهي في شعر النبي سندي للأكرم الرافع الواب سكارا. رجوت منه تعالى سكرا وعملي، ورفعه اليوم أني نيم قفارا. رجوت أيام والصلاة جملتها عني وتسقيره للدهر كفارا. إني أقاطب في البحر مغتربا، ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاءتني ربي بالآلاه أبني أن عود للبر ردني كل من بار. على النبي سل بتسليم بالكرماء، وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. على النبي سل بتسليم بالكرماء، وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. Sëriñ Mamar Soxna ngi ñëw di marsiyal Sëñ Moodu Mbàkke sëriñam di leen ko jaal. Ku di murit jógal te ñëw ma jooy le Sëñ Moodu Mbàkke xalifab Seex Jiili. Duniyaa bu doon karuk saxoo di yaale, Cheikhul Xadim waa Mbàkke duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu, dellu si yóbbu Ahmadal Mbakkiyu, moo dellu si yóbbu waat Sëriñ Muhammadu, mu fekki maam jëwutoon fi Ahmadu.
Duniyaa kërug romb la jëm àllaaxira. Duniyaa kërug romb la jëm àllaaxira. Kon nan fi def lu baax lu nuy jural dara. Xam naa la yóbbu maam ya sax du ko fi ba, waaye demin wi bette teel mooy musiba. Kenn foogutoon demam gi moom bett nanoo, njabootu jépp maase jooy jaaxle nanu. Kenn foogutoon demam gi moom bett nanu, njaboot gi ñépp maase jooy jaaxle nanu. Njabootu Sayxi Jiili gi yiiroon nga leen, sàmmoon nga leen, ñoom ñépp it sagal nga leen. Su doon ne baaxay taxa bil nga sax fi, waaye yu baax yi nga fi jëf jóguñu fi. Yàlla na Yàlla fay law yiw ci dongay, sab taxawaay rafet na lool ci mbokk yi. Ku mel ni Sëñ Moodu ci doylu xawma ko, tanam ñeme dëggit kemam gisuma ko. Boole na am fulla ju ànd ak jàmm, kafam ya moo taxoon no daa ko namm. Boo fa demee mu wàcc def lab nawle, bëtub cofeel akuk wegeel lay xoole. Te loo ko wax ci aajo moom lu mu ca man dana ko def, te Yàlla tax kii yëfi gën. Fajal na ma yitte lu dul benn du ñaar, te du ko wax ku mel ni moom dootu fi jaar. Sëñ Moodu Mbàkke Abdu Xaadir fonkoon na mag ñu baax ñi lool, wegoon na leen te daana jóg di dem ci ñoom nemmiku leen. Ku mu ca gis na muy yaroo ca kanamam ak na mu koy màggale daf ma daa alam. Maamam Sëriñ Abibu moom ña mel ni moom, ñoom laa di wax làqoon na seen ngërëm yee ñoom. Laajal Sëriñ Bàccam Sëriñ Moodu Xari, kon danga xam ne li ma wax du ay nare. Wala Sëriñ Bàcc Maram may xaritam tey wëllëreem dib taalibeem te dig nitam. Wala nga laaj njabootu Sëñ Mahmood moom Sëñ Mor Jaara ma sant Mbàkke wala réew Sëñ Moodu. Wala Sëriñ Mahmood ma sant Sill moom baay Sëriñ Sill ku baax te sell. Sëriñ Baara Mbàkke gaar bu mag xaritama ñu mel ni ñi fam leen tegoon jaaxal na ma. Daana ma wax ne ñoo di suufu si Yàlla, jiyel ci ñoom kon buur bi Yàlla fay la. Waa kër sëriñ bu mag bi waa barsaq da leen di jox ba am ñu naan day yàq. Ma laaj ko bis mu ne ma ñooy pekki sëriñ bu mag bi def leen dencukaay dalay jariñ. Maam Xari Mbar nee na ko bis sëriñ bi sa maam gërëm na la te gis na yan bi. Danaa la jokkaleeg sa maam, sësale la rëkk ci moom, sa baaya dongu jiitu la. Man naa ko, sañ naa ko, teyit def naa ko, te lam waxoon ñi ami bët gis nañ ko. Cheikh Abdoulaat yónnee na bis ca baayam di ko gërëm, talam ko wax doy nay ndam. Sëriñ Moustapha Saliou moom la yónni, mu ñëw jotal Cheikh Jiili lañ ko yónni. Daf ko ne nee na Moodu mi gërëm na ko ngërëm lu rëy te sell ndax yelloo na ko. Te nee na it warlul na ko mbir muy wen tey ak ëllëg ak mujj gu baax rafet yi win. Lii ku mu doyut leneen du ñëw ba doy la nekkam ba woo waxam ja Alquraan la. Baayam ba doon ab xaritam tey sëriñam ni mu meloon ci moom wallaay amu ca kem. Ni ko Sëriñ Saaliwu Mbàkke fonke mat naa ci seede ndaxte daa ko fekke. Wax na ko bis ci fum newul ne Moodu su ma sañoon de bis bu set ñu yendu. Sëriñ Saaliwu nee na su ma gisee jëmmam ja daay am mbégte.
Saa xol bi sedd, luy naqar ma fàtte. Ni ma ci mel daa mel ni man teyuma ko, xam naa ne Yàlla rekk a def ma bëgg ko. Moo tax Sëriñ Moodu it toppoon ko lool ci biiram ak bitteem te noppaloon ko lool. Nee na ma bis ka koy sonal du man mi le, ku bëgg jàmm itam na def ni man mi le. Saa jëmmu jeeg lu ma yilif moom moo ko moom, lu ko ci neex na def ko, lépp ngi ciy yoxoom. Te lu mu wax ci baayam it da koo doxe ba ñépp teg ci seen bët, moo rey pexe. Di biir ji mu fi bàyyi ko bañ wax ko ko, la mu ca seede wax ko jar na ñee ko. Ngir nee na moo ma njëkk a jébbal boppam gannaaw jataay bii ma fi wuutu baayam. Sëriñ Saaliw nee na, ngir nee na moo ma njëkk a jébbal boppam gannaaw jataay bii ma fi wuutu baayam. Booba ba nim fi bàyyi ko ci bis bi wuute wu fekk samay ndigal ngir sëñ bi. Te lépp lu mas di defit saak bëgg ak sama mbégte dong moom lay dàkk. Maamam ja tax mu doon ko def, dana ko fay lu kowe ay njortam, lu dun lu rëy rëy. Sëriñ Murtada ni ko Sëriñ Moodu ñore, neewaana lool ko fa àgg cig sori. Ñëwal na boppam ak jëmmam ca kër ga, defal njaboot ga, dénk leen ak ñaan ga. Nee na fa ab jullit bu wuy ji Yàlla, nañuy saxal wax ay jëfam ya sell, te buñ ko fàtte mukk, nañ leen ñaanal, ñoo gën a yey ci ñaan yi, nañ leen toftal. Addi Cheikh Modou Abdou Khadir Mbacké, yal nañ ko Yàlla fayal.
Mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe bi yëpp, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, di ko jox nuyoo Sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, di sant bu baax mboolem ñi mu àndal. Buñ ci limee it ci njabootu Cheikh Modou moom Cheikh Abdoul Khadir, Sëriñ Saliou Mbacke ak i rakkam, dana mën a yóbbaale mboolem ko aju ci kër gi. Buñ limee Sëriñ Mamour Jatara, moom it dana mën a yóbbaale mboolem taalibe bu aju ci kër gi. Bu ñu tuddee Sëriñ Daanu Njaay mi nga xam ne nii mooy borom dëkk bi, teg loxoom nuyoo mboolem dëkk bi, dana mën a yóbbaale mboolem waa dëkk bi. Bu ñu santee Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci bis bii ak jagle gii nga xam ne waa kër Cheikh Abdou Khadir defal nañu ko, te cant googu moom ñu ngi ciy jiital Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Khadir Mbàkke mii nga xam ne ni fu liggéey bi àgg ci ak yaatu moo fa àggale. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér, may ko tawfeex, may ko fekke ak tal ak mboolem ak njabootam ak njabootu Cheikh Abdou Khadir Mbàkke gépp. Mboolem taalibe Cheikh Abdou Khadir Mbàkke di bég nañ ci yow Mbàkke, loolu moom lu wér la. Mboolem taalibe Cheikh Abdou Khadir bég nañ ci yow, mboolem taalibe Serigne Touba it bég nañ ci yow, mboolem ku bëgg lu baax it bég nañ ci yow. Kon mbégte moomu Yàlla na ko suñu borom saxal, def ko ak wér, soppi ko ak wér ak tawfeex, nga yàgg fi loolu Mbàkke. Ndax la Sëriñ Mourou Abdou Khadir tànnee woon ba tegoon la ci kanam ñii mbooloo mi, xam naa ne kenn rëccuwu ko, moom moo mayee jiitu it xam nañ rëccuwu ko, ndax doxal bii nga ko doxal ak fii nga ko yóbbu, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam rek ci barke Serigne Touba. Sëriñ daanu ñu ngi ko siyaare moom itam bu baax a baax a baax. Bu ñu ko tuddee, tudd Baye Xaadim Njaay Tosoof, tudd Baye Alaaji Njaay, dana mën a yóbbaale mbooleem ku dëkk Njaay. Bu ñu tuddee Baye Xubba Ñing, tudd Baye Souley Fall, Baye Muudu Fall, dana mën a yóbbaale mbooleem ku dëkk ci dëkk bi. Bu ñu tuddee Baye Xaadim Njaay, dana mën a yóbbaale mbooleem ku dëkkee Firdawsi. Bu ñu tuddee waa Xaar Yàlla, Abdoulaye Dieye, dana mën a yóbbaale mbooleem ku fa dëkk. Sëñ Daaru nag doon na wax naan Xaar Yàlla moom dañ ko tuddee Daaru Rahman, ndax fa la sëriñ si Abdou borom dër bi doon jullee. Kon loolu yéen waa Xaar Yàlla ngeen yóbbaale ko. Sëñ Daaru daal doon na sàkk foofa nga xam ne fa la si Abdou borom dër bi jullee woon ci jamono yu yàgg ba tey jii mu Yàlla dogal ba ñuy def jàkka mu tombeek foofa ñu def ko jàkka. Kon foofa tërëb si Abdou borom dër bi la nañ ko ko roofaatale te tuddee ko ko. Di sant it Alpha bu baax a baax ak ci ñoom jàpp fay ñoom ñëpp ak dugom ñoom ñëpp ñu fa dëkk ñëpp ñu ngi leen sant. Bu ñu limee mën naa am ñu juum. Ñu ngi sant it délégation autorité yi nga xam ne ñi ñoo fi teew. Buñ tuddee monsieur le ministre maire Gallo Ba, sëriñ bi ñu lay yóbbante monsieur le ministre maire mu jàpp gum jàpp ci bis bi, ndax bi ko ko Sëriñ Daanu waxee, wax ko teraanga yi ñu ciy def, daanaka dafa lam ci jël mën naa defar bis bi.
Kon loola ñu ngi la koy jottali, di ko jottali mbooleem njabootu Sëñ Abdou Khadir gi, waaye di ko jottali mbooleem waa Njaayeen, di leen wax ne monsieur le ministre jëf na ci bis bi jëf ju réy joo xam ne nii mënee su koo lim, ndax xam nañ ne mën naa am duñ mën a tudd lim ba, waaye mën naa defar li ëpp ci bis bi. Buñ tuddee Moustapha Diop Papis, moom it biñ ko ko waxee la daal di yónnee addiyam ju baree bari yoo xam ne nii ànd na ak Cheikh Ndour Seck andi ko mu jiitu leen fi, ñu ñëwaat fii ci bis bi jëmmal ko. Moom it ñu koy sant bu baax. Monsieur le ministre bi mu ñëw mi ngi ànd ak Baye Mor An Gueye, premier adjoint au maire. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ci jëf ju rëy ji. Barki dem moo Njaay rek la fi jóge ci jëf yi ci Bassirou Ndiaye mii, xam naa mën naa koy bale cantam ak monsieur le maire jëf ji mu jëf ci li Bassirou Ndiaye noonu wax def ci dëkk bi. Kon loolu yëpp defaluñ ko kenn ku dul waa dëkk bi. Waa dëkk bi bu ñu leen jëfalee, ñi leen jëfal toog ci baas bi war nañ leen koo yëgal. Aliou Diouf auto école, ñu ngi wax sëñ Sidi ne ko moom itam jëf na fi jëf ju rëy. Keroog ba fa sama nijaay àndee ak sëñ Mamour Mbacke ndokk demee, la yëkkati ci changé lim bu mag jox leen ko, ne leen defal leen ma ko ci bis bi, ndax man lu ma am sëñ Abdou Khadir ma ko defal. Loolu moom la wax ci làmmiñam na leen te loolu man yàgg na ma ko wax ne lu mu am moom sëñ Abdou Khadir da ko defal. Yëkkati lim boo xam ne daanaka mën naa defal bis moom tam def ko ci. Sëriñ Abdoul Aziz Ndiaye, teraanga yu yaatu yi nga gis fii ñu séddale li ci ëpp ci loxoom la jógee. Moom it ñu ngi koy ñaanal ak yokku ak yëkkatiku ci barke Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ñu ngi sant Sëriñ Talla Penda Cissé ak mboolem ay rakkam yi mu bokkal baay ak ñëpp, ngir bi ko sëñ daan waxee bis bi, moom itam jëf ju rëy la fi yónnee, ànd ko ak mboolem rakkam yëpp. Mboolem rakkam yëpp ñu ngi leen sant. Xam nañ cërub Baye Aliou Cissé bi mu taxee woon Njaayeen doon ko jëf, ba tax na lépp lu waa Njaayeen di def mu di ci ànd ak ñun, di ko ànd ak ñu waa dëkk bi yëpp. Ñu ngi sant Sëriñ Cheikh Gawane Ka di taalibe Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdou Khadir Njaayeen, ndax bi ñu waxee bis bi moom bokk na ci ñi njëkk a joxe addiyam, di soññee, di taxawu, di wax, di ànd ak ñun lépp. Te mënoon nañoo nax ne ñoom mag la, ñun ndaw ñu nañ ne ci terrain bi, waaye luñ ci nekk moo ci jiitu, moo ciy mujj, moom ak waa këram ñëpp. Seen Sëriñ Sam Ndiaye it mi xalifa Sëriñ Ndiaye Omar Ndiaye na koy Ndiaye, di ko ñaanal bu baax, ndax xam nañ ne bis bii ak ñàkkam fee nekkatee, waaye kon kenn du ko ci man. Ku bëggoon Cheikh Abdou Khadir la, ku ko soppoon la, ku nangoon a jëf ci jëfi Cheikh Abdou Khadir Mbacké la. Sëriñ bi daal sant mënut a weesu sant. Ñu ngi sant bu baax, di sant mboolem ñi nga àndal, muy waa Mbacké, muy waa Mbusoobe, muy waa Njatara, muy ñëpp ñi nga àndal, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Waa daayira Njaayeen bi Fatu Wahab ñu ngi leen sant bu baax. Ñoom it ñu ngi àndoon suba ba léegi, ñoom suñu Moussa Gueye ak suñu Xaadim Ndiaye, di nekk ci liggéey bi, di jàpp ci liggéey bi ak ñoom suñu Maam Silla ak ñoom Moodu Jéey, Abdoulaye Jéey it ñu ngi dañ koy beral cant fii ci kanam sëñ bi. Ab dongo la ba doomi Baye Saliou Jéey mi nekkoon kër Cheikh Abdou Khadir la, moom Moodu Jéey, waaye kenn mënu ko ci daayira bi, kenn nag mënu ko ci. Waa sécurité bi ñu ngi leen di sant bu baax. Dañ ciy jaarale di sant Sëriñ Mamour Mbacke Ndokk mi nga xam ne nii moo jàpp ci liggéey boobu, matal ko ba mu agsi ba foofu, moo leen fi andi, moo leen woo ak loxo mi dugal na ko ci bis bi, ndax bëri na ñun dem ñoo xam ne moom moo fa ànd ak waa délégation yi. Moom sëñ Mamour Mbacke Ndokk moom it mënoon naa def ne Mbacke la sant, kilifa la, lu bari du ci nekk, waaye dongo yi duñ ko njëkk a jóg, duñ ko mujj a jóg. Ñu ngi koy sant ci liggéey yi nga xam ne ni moo fi weesu, muy Thiel Rawdu Rayaahin. Bu ñu fa waree dem, sëñ Mamour Ndokk kenn du fa jiitu, ci ñi njëkk a dem lay bokk. Bu ñu dee dem njurul it kenn du ko fa jiitu, ci ñi njëkk a jóg la bokk, di wut ay alalam ak ay pexem yi ñu fa mën a demee. Maa ngi sant mbooleem njaboot ak Sëriñ Madoune Sëriñ Ndiaye gi, di sant it rakki Sëriñ Daanu Ndiaye, di ci jiital Sëriñ Sam Ndiaye ak Maa Ibra Ndiaye ak Sëriñ Cheikh Ndiaye ñoom, ndax seen loxo yi dañ koo def ci bis bi ba mel nii. Insha Allahu rabbi, Sëriñ Cheikh Ndiaye nee woon na moom président daayira bi, sëñ Maam Mor, ñun suñ addiya ji jëm ci bis ji jëm jigéen ñu sasoon, danañ ko daal di joxe ci kanam fii ci mbooloo mi la ñu daal di joxe suñ addiya ji nga xam ne ni moo jëm ci sas wi ngeen ñu joxoon. Lépp lu war ci Njaayeen lu ñuy joxe ci kër Sëñ Abdou Khadir, bu lettre bi ñëwee fii Njaayeen du delloowaat ak ngant. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal nga may ñu wërsëg buñ ko mën di defee ak fekke ak tal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ku jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ku ne ci yéen ci turam ak santam. Jël ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Di teg nuyoo yi ci loxooy sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke ak njabootu sëñ Abdou Khadir fi teew yépp. Di nuyu tamit borom dëkk bi, sunu xarit, sunu sëñ Alaaj Daaru Njaay ak mbokki njaayeen yépp. Di nuyu tamit responsable yi ñu fi fekk ak mbooloom yépp. Kàddu yi kàddu yi cant la, ndax fan yi di ñëw rek mooy doon bis bi nga xamante ne nii ci la ñuy fàttaliku Jàmbaar Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Khadre, ku ne si ñun, képp kuy taalibe wala képp kuy jullit rek ci réew mi, xam nga taxawaayam, xamoon nga dayoom, xamoon nga it melokaanam ak jikkoom yu rafet yim làmboo woon, tegoon tànkam fi waajuram mu sell tegoon ay tànkam, nekkoon di taxaw njaboot ji, taxawu taalibe yi, di leen teg ci yoon bi, ndax royukaay la woon. Kon nag bisam moom, bu commission organisation yi bu ñu baaxee ñëw teew fii ci Njaayeen, te ku ne xam diggante Njaayeen ak Sëñ Abdou Khadre, ku ne xam diggante Njaay waa Njaayeen ak Sëñ Abdou Khadre, loolu ñun waa Mbàkke dañ ci am cant gu mat sëkk, rawatina sëñ Sidi ñëw taaral jataay bi. Jàpp naa ne yaatal bi nga xamante ne sëñ bi moom nga yaatal liggéey bi, ñun de am nañ ci mbégte mu rëy, ndax ndaje yi de bokk na ci ndaje yi nga xamante ne nii day gën a ñaax askan wi, gën a ñaax taalibe yi, gën a ñaax it jullit yi, ñu gën a fonk seen bopp, gën a fonk seen diine, gën a fonk sëñ bi. Ndax jamono fi mu toll nii nag yayoo na jataay yu mel ñu koy baril ngir mën a gindi askan wi, waaye tamit gën a wan sunuy royukaay ndaw ñi ak taalibe yi. Kon bu ngeen jëlee ndaje mi indi ko fii, dañ ciy sant bu baax, di leen sant ci turu Mbàkke en tant que maire Mbàkke, ñu leen sant bu baax, di rafetlu jëf ji, di ñaan Yàlla, Yàlla sëñ bi Yàlla yàggal la fi lool, ndax ku ne si ñun gis na sa taxawaay, gis na it yokk yi nga yokk ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla ci barke bis bi ak ci barke pénc mi, Yàlla may ñu nawet barkeel, Yàlla yokk xéewal gi, Yàlla yokk sutura gi, bay li nga xamante ne ci leen jëm fan yii wala weer yi di ñëw, Yàlla wis ci barke, wis ci jàmm ju mat sëkk, ba mu nekk njariñu askan wi. Sëñ daanu, ñu ngi lay gërëm di la sant sa jàppale démb ak sa jàppale tey, di beral nuyoo bu baax a baax it ñi nga xamante ne ñooñu fi nekkal, ñi jàppale bu baax, ku mel sëñ Thierno Fall ak Jili Ndiaye. Di beral nuyoo sëñ Mamour Ndok, suñu xarit, suñu sëriñ, di rafet lu baax taxawaayam, ndax saa boo gisee muy dem rek ci yitte askan wi la nekk. Boo gisee police wala gendarmerie wala tribunal wala nga gis ko l'hôpital, ci doxin ci dox yittey taalibe rek ci la nekk. Kon nag loolu Yàlla na sax te yàgg. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Li ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal nag mbooleem njaboot Serigne Touba ak taalibe yépp. Suñuy kàddu nag, li ci njëkk mooy sëñ bi dañuy sant Serigne Cheikh. Serigne Cheikh dañ koy sant ndax dañoo am mbégte ci bis bi, ndax dafa ñëw Mbàkke Xewar ci màggalu sëñ Ndokk gi. Bi mu ñëwee mu ànd ak Cheikh, ñu wax ci lu jëm ci bis bi. Ma ne ko sëñ bi, dañ ne ngont yi ku ko aye day am lu lay wàcc ci liggéey bi. Ma ne ko nag dañoo bëgg nga ñaanal ñu ba ñun danañ def ngont mi, ndax ngont bi li ci ëpp daje waxtaan la ak bernde, loolu daanaka ci ñun la jëm. La ca topp nag mooy addiya. Addiya nag bu ñu ko joxee sëñ Tuubaa lañ koy jox. Nag ñu ñaanal lépp lu ñu daan def ci màggal ga, moo xam ca waañu ak ziar bu ñu daan yët sëñ Cheikh, nag ñu ñaanal ñi am ko. Ngont mi it nag ñu ñaanal mu kawe suñ njort, waaye nañ ko ko waxee woon noonu la amee. Kon buñ santut du ñuy ay gor, ndax bañ ko ko waxee ba ñu ñaanalee mbir mi sax dafa mujj dañoo ëlëm ñun ñëpp. Ndax alxamis ci fajar la ma sëñ daanu woon ma ah sëñ bi jógal boog nañ jóg, waaye daal bañ jógee dafa mel ni sëñ Abdou Khadir dafa yor suñ caabi, fañ njëkk a dugg la lépp jege. Kon loolu dañ ciy sant sëñ Cheikh, xam ne ñaan gi ñu ko sàkkoon mu ñaanal ñu ko, ñaan googu am na. Di ko ñaanal nag suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Da nga wax ko it mu ñaanal ñi nga xam ne jàppale nañ ñu ci bis bi, ndax ka njëkk a dem sa xarit la, Jili Njaay tudd na ko sànq, muy Alioune Diouf. Bi ñu eggee ñu ne ko dañoo am bis bu ñuy defal sëriñ Abdou Khadir.
Muy ci jëm ci waajtaayu màggal gi. Man ba ma fay dem xaw ma woon ne taalibe Sëñ Abdou Khadre la. Su ma waxee dëgg rek, sama xarit la, jaxasoo nañ, waaye xaw ma woon ne taalibe Sëñ Abdou Khadre la. Bi ñu waxee ba pare mu ne yéen di da ngeen maa dimbale, ndax man de taalibe Sëñ Abdou Khadre la, sama baay taalibe Sëñ Abdou Khadre la woon. Kon man leen li ngeen def man ngeen koy defal. Daal ne luy baax ca bis ba, ndax la ma defoon baax na, xëy na am na lu ma defaloon. Ma ne ko ah, bis bu rëy lay doon. Mu yëkkati loo xam ne war na Cheikhul Khadim, ba mu ko waxee ñun sax dañoo tiit. Mu daal di ñu koy jox, nee nañ ko defal ci bis bi. Sa xarit la muy Alioune Diouf, nee na sa xarit la, yow wala réem nga taal sa yaay sëriñam. Daf ne woon it du fi jaar, ndax la mu doon def Sëñ Abdou Khadre moo tax mu di ko def. Di santit comme niñ ko waxee monsieur le maire mi nga xam ne mi ngi fi, moom it xaj na yéex na ko yëg, waaye ba mu ko yëgee it lam ci war def def na ko. Di santit sëñ Moustapha Diop mi sunu xarit suñu lépp, moom it alxamis la ko yëg, ba mu ko yëgee it jàpp na ci bis bi comme niñ ko waxee, lañ ci war def def nañ ko. Kon buñ teewee danañ la ko leeralal ba nga xamee ko noonu. Sàkku nga ñaanal leen li ñu bëgg di ko wut, Yàlla defal leen ko ci barki Sëñ Tuubaa. Di leen sant nag bu baax a baax ci lii ngeen ñu defal. Bala maa jàllit damay sàkku, ndax man su ma ñëwee Njaayeen ba toog fi, jëmmi sëñ Omar Njaay la. Kon bu ñu sañoon ba la ñuy wax dara sax danañ ko ñaanal, ndax daf maa taxaw, ndax fi mu ma jox ab sëriñam moo ko njëkk a laaj, muy sëñ Moustapha Beto di suñu waajur. Mu ne ko sëñ bi yow de am nga suuf, am nga Beto, waaye damaa am sama sët boo xam ne nag amut sax kër Mbàkke Xewar, te booba yaakaar naa amuguma 15 at. Ba ni ma fi ñëwee 2004, mu jël ab goj ne ma nattal loo soxla nga dëkk. Kon bu ma nekkee Njaayeen ba am li ma fi am tey, dama koy sañ ci sëñ Omar, di ko ñaanal nag suñu borom yokk leeram, ndax Yàlla dogal na it nag Njaayeen lañ bokk. Ndax bu ñu xoolee comme ni ko sëñ Xaadim doon waxee, waajuru sëñ Omar moomu di Maam Mor Jaare Njaay, Yàlla dogal na moo ki jër sama maam ñoo bokk ndey ak baay, muy soxna Fat Pend Njaay. Gannaaw moo doonoon jigéenab sax waajuru Xaadim Njaay mi toog tudde na ko doom. Su ma jëlaatee tamit sama maam ba tey Abdoulaye ca Léyeen ga, boo ko toppaatee tamit soxna Njaay moo ko jur, moo Madou Sëli ñoom ñoo bokk ndey. Maam Omar loolu la gisoon, moo taxoon mu dëkkal ma fii. Ba ma fi dëkkalee it, luñ masaan wax daf naan lu jëm ci sëñ Tuubaa nañ dem ci sëñ Maam Mor ñu waxtaan ci ak moom, di ma jàppale samp ma ba ma taxaw fi. Kon bu ñu fi wootee dara lu mel ni lii danañ ko ñaanal, sàkku tamit mbooloo mi fi teew yëpp ñi ñaanal ko suñ borom yokk ay leeram. Di la sant, di la ñaan tamit sëñ daanu mi nga ñaanal ko, ndax ku am pas-pas la, ku bëgg lu baax la, ku bëgg dëkk bi la. Te sëñ daanu it xeebul kenn, ñëpp lay waxal, amul kenn kum dul waxal, ñëpp lay waxal. Bu ko fi Yàlla tegee nag, xaj na muy xaw a doon ndaw it ci bët yi, waaye kilifa la, ndax moo fi nekkal Madoune Sali ci dëkk bi, nekk fi it ak ay magam, ndax sëñ Thierno ngi fi ak Alaaj Njaay, ñu bokk ci daanu. Ndax Yàlla dogal na sama Amadou ñett la fi bàyyi woon, yaakaar naa Sayer la ak daanu ak Maam Maroon. Maam Maroon nekkoon seen mag, daanu moom moo jur ñoom waajur ñoom Xaadim Njaay, Maam Maroon moo jur waajuru ñoom daanu, maam Sayer it am na fi njaboot. Ñooñu ñoo fi nekk di njaayeen. Biñ fi nekkee am ñoo xam ne njaboot sëñ Abdou Khadre la ne ci dëkk bi, muy ku mel ni maam Isma Njaay, mu doonoon koo xam ne dama daan wax ne gën ko de man gisuma ko ko def, man gisuma ko, ndax Yàlla xam na ne su ma masaana xaw a yeex a waqaf, damay jël samay jukki ma dem néegam tëdd fa. Su ma demee li ma war a jàng ci alxuraan, war ko jàng ci xasida, lépp dinaa ko fa def, ndax li tax soo fa demee moom ci loolu nga koy fekk. Maa Isma kenn mësu dugg néegam mu wax ci nit dara, déedéet, mu sàmm alxuraan xasida. Mooy waajuru Cheikh Ndiaye moom doonoon nit ku bëgg sëñ Abdou Khadre, bokkoon ci taalibe yu mag yi. Nga ñëwaat ci Alaaji Omar Absa, moom it digganteem ak sëñ Abdou Khadre ba ca Màkka ja, loolu moom umpul kenn, ndax bi sëñ Abdou Khadre di dem Màkka, bi muy wax sëñ bi damay dem Màkka it, bi ko sëñ Abdou Lahad laaje daf na ko man maay daggal sama bopp billet, te la ko yóbbu woon Màkka nee na mooy aar sëñ Abdou Khadre rek moo ko taxoon di aji. Moom it bokk ci njaboot ak sëñ Abdou Khadre, nekk ci dëkk bi. Ak Alaaji Omar Biti, moom mooy borom kër gi, doon ku sëñ Abdou Khadre fonkoon, mooy waajur Alaaji Njaay, mooy jur soxnaa sëñ Galas. Mu doonoon koo xam ne it ku sëñ Abdou Khadre fonkoon la. Dëkk bi noonu la demee.
Am na nag fu ma jëm, boo fi jógee nga jàllaat fii ci njaboot sëñ Mandumbe ñoo fi nekk, ñoom it ñi ay taalibe sëñ Touba. Noonu nga koy toppee ba dëkk bi daj. Sëñ Mbàkke Buso boo duggee kër daanu am na fi njaboot, yaakaar naa moom laay lay tooñe léegi na sëñ Alaaji Buso sax day lijjanti dëkk bi lu bari. Waaw, ndax boo xoolee njabootu maam bàcc waa kër sëñ Thierno la, sëñ Thierno Buso accu. Waaw, ñoo fi muy njaboot sëñ Mbàkke Buso ñu ngi ci dëkk bi. Noonu nga koy toppee ba dëkk bi daj ak njabootu sëñ Mor Jaara. Kon sëñ bi loolu moo nekk Njaayeen, leneen amu fi. Di sàkku nga ñaanal leen suñ borom defal leen ay xéewal te ñu xam ne it ay taalibe lañ. Ma ñaan ñaari kàddu rek yoo xam ne dafay jëm ci maire. Xaj na ndax loola yëgu ci lu bari, ndax noonu moo ko limee njaboot sëñ Tuubaa ñoo fi dëkk. Yàlla dogal ñu am ab natt bu ndaw boo xam ne dañ ñu ko teg, muy lu ab foo xam ne fii dañ fay sotti auto vidange yi, mu doon lu ndaw te xaj na maire man naam bu ko yëgeet wala demagu fa, mu sonaloon ñu loolu daaw. Pour wan leen ay taalibe sëñ Tuubaa ñoo fi dëkk, ndax bi ñu ñub màggalu Tuubaa ndox mi dem na bay dugg ci kër yi, yàqal nañ fi ay jullit, yàqal fi ay taalibe, liñ fi yàq ci ay tooli gerte, yàqu fi ci ay tooli dugub, yàqu fi ci ay tooli ñebbe, kenn xamul nu mu toll. Am na góor goo xam ne sax damm na ci. Loolu lépp doonoon jafe-jafe. Fii waxtu wi boo fi masaana toog doon nooyi, jàkk ji ñi fi daan noddu dañ daan saqat ndax xet gu bon gi ni mu daan duggee ci dëkk bi, ñu sonnoon lool. Kon boo fi teewee teewal fi njaboot Sëñ Tuubaa, maire toog la ñu doon xeex ba tëjoon loolu, loolu moo ko waral. Ndax mënuñoo nekk ay jullit, nekk taalibe Sëñ Tuubaa, ñi woote bisab Sëñ Tuubaa, ñu ne dañoo bloqué màggal ak Sëñ Tuubaa, te liñ ñu ko bloqué xamut. Mooy la ma waxoon sëñ ji lappe rek, la ma ne ko woon, ñun li ñuy bañ, ñun bir nañu Sëñ Tuubaa bu ñëwoon Maam Mor Jaara ñëw, loolu du nangu ñu teg ko taalibe Sëñ Tuubaa. Te penc yi fi nekk yëpp te penc Sëñ Tuubaa lañ, amu ci benn penc boo xam boo fa demee njaboot Sëñ Tuubaa nekku fa. Kon bu fekkee dafa am lu ñu dal loo xam ne ñun ñëpp dañoo metti te amuñ fu ñu ko jàmbate, ñun danañ ko jàmbat fañ ko war a jàmbate. Bañ koy jàmbatit Yàlla dimbali ñu, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy kër sëñ Mor Jaara, muy waa kër Maam Cheikh Anta, muy waa kër sëñ Ibrahima Awa Niang, ñoom ñëpp dañoo ànd ak ñun ca loola. Amu ci kenn koo xam ne jëlul téléphone am mu woo préfet wax ko ne ko leen a dakk, ndax loolu musiba la woon moo xam ne boo fa demut mënoo koo xam. Ñu ko doon dund mu metti lool. Mu mel ni it bëgg nañ ko yëkkatewaat di ñu ko tegaat. Ñu lay leeral rek ne soo yëgee, su ngeen déggee ne waa Njaayeen ak waa feneen am na lu ñuy bañ, la ñuy bañ du dara lu dul lu bon lu ñuy bëgg a jël di ñu ko xëpp. Waaye ñun xalaatuñ sëñ Tuubaa di woote lenn ñi di ca bañ, ndax fii kat sëñ Abdou Khadir njabootam luñ fi mën a woote, muy njurul muy fam mën a doon, kenn du leen fa man. Sëñ Seexam sëñ Saaliw bi fi sëñ Saaliw nekk ba fii may wax ak yow, cereem kenn mënu ko fi. Sëñ Mandumbe Xabbaan njabootam gi fi nekk kenn mënu leen ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Kon ay taalibe dong fi nekk, njabootu Maam Mor Jaara waxaalewu ma leen. Kon fii ay taalibe dong ñoo fi nekk. Waaye nag loolu daal bu ngeen ko déggee yëg ko, xam leen ne seen njaboot ci boppam lañ bëgg a lor te nanguwuñ ko leen lor. Te it nag buñ fi nekkee di ay kilifa am loraange loo xam dafa jëm si ci ñun, bu boobaa danañ bañ loolu. Waaw, ndax amul lenn luy wane ne lii ñu bëgg a teg kat lu yoon nangu la, ndax Yàlla dogal na luñ ci war a dox rek ñun xam nañ fa ñuy jaar. Ndax Yàlla dogal na bañ jógee di ci dox dañoo dem bi ki nga xam ne moo yor DEC, ki jiite environnement ci région Diourbel, ñu woo ko mu ñëw fi ba xoolal ko boppam. Woo préfet ne ko yéen ñi yor protection lii moom na dakk, ndax lii baaxut ci environnement, baaxut ci doomu aadama yi. Ñi yor santé am ñu fi ñëw saytu ko, xam le ne lii musiba la. Te ñun xam nañ ne am na ñu fi faatu ñoo xam ne la leen faat feebaru pulmonaire la woon, muy lu jëm ci xëtër la ci diggante Njaayeen gi ak Mbàkke Xewar, faatu nañ fi te loolu moo leen faat. Ma am ci lu ma leer, am résultat yi, am lépp, te loolu xet gu bon gi ñu doon nooy képp moo leen ko teg. Kon lii ñuy wax fan yi, ndax maa ngi dégg ci rajo yi am ay kilifa yu dëkk Touba yuy wax jëm si ci Mbàkke, nañ ñu dimbale, kàddu bàlloo ji ma nga fa, la ñuy def nañ ko yóbbu kàddu bàlloo ji fii, nañ ñu dimbale taalibe Sëñ Touba yi fi nekk, jullit yi fi nekk, ak loraange gi ñu leen lor, yàq seen alal, yàqal leen lépp, te kenn yëkkatut benn dërëm jox leen. Am na koo xam ne ñaari bërigo gerte yi mu jëndoon, benn bu ci nekk 20,000 la ko jënd, muy 50,000, te bir na ma ne ba mu koy jënd lam def ba jënd ko mënee su koo wax, te lépp dafa yàqu, lépp dafa yàqu. Kon sëñ bi tey ci loolu ci lañ yaakaar addi, ci lañ yaakaar liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax bis bii bu melee nii taalibe sëñ Tuubaa yi moo tax ñu mel nii. Li taxoon nag ma jiital taalibe yooyu, kàddu yi rek moo taxoon, maa ngi koy jéggalu nag ndax xaj na fii du place am, waaye boo fekk boo fi teewalee njabootu sëñ Tuubaa, kii teewal fi administration lañ doon bañ, te xaj na am na ci loo xam ne xamu ko ndax tooguñ ci ñu waxtaan ci, donte ay ndawam a ngi ñëw danañ ko wax mu dégg ko. Looloo taxoon ñu ko doon bañ, te nag ba tey jii dañ koy bañ, duñ ko nangu mukk, ndax man du xalaatumaa nekk fii di dund njaboot sëñ Tuubaa nekk fi ñu leen di lor wala ñu leen di toroxal, loolu moom xalaatuma ko, ndax Képp ku mën a doon rek, boo yaakaar Sëñ Tuubaa, njaboot Sëñ Tuubaa tax nga yaakaar Sëñ Tuubaa. Ñi ngi leen sant nag ci lii ngeen ñu defal, mënuñ leen a fay, ndax penc mi dafa bokk ci penc yoo xam ne penc Sëñ Abdou Khadre la, ndax dafi daan ñëw ba dara xewagut, ba dara xew, ba mu fiy ñëw daan fekk suñ maam lam ko war a defal lépp mu di ko defal. Kon ñun bu ngeen fi ñëwee, lanu war ci yéen lépp war nañ koo def. Ñi ngi sàkku nag nga ñaanal ñu nawet bii nga xam ne tàmbali na ñu ci dugg, mu àgg ci jàmm, te lépp luñ ci yaakaar Yàlla defal ñu ko. Nawet nag, la ma daan wax kilifa yi laa lay wax rek, Olof daf ne day naawe wet la tudd, waaye sunu wet ñun na ci bokk. Fii daal nañ am nawet te nañ ko muurloo te nañ ko fonk. Ñu waajit daayira Sëñ Abdou Khadre bi, ñu waajal ziyaare ji sëriñ bi, ndax danañ ziyaare ji sëñ bi. Ñu ngi jaaxaar ne altine incha Allah danañ dem ziyaare ji sëriñ Cheikh balaa xat, ngir la ñu daloon daaw duñu dal. Kon nañ leen ko waajal ñun ñëpp, bu altine bu 2 heures jotee rek ñu daje fi, balaa tàkkusaan ñu dem ziyaare ji. Comme nañ ko waxee woon, ñaane kon daal neel sëñ bi loola am na. Ñun daal sant nañ, xéewal yi daal kawe na njort, lañ bëggoon a def lépp def nañ ko, ba am nañ addiya ju ñu siyaare ji sëriñ bi. Kon loolu lañ ko sàkkoon ci moom, ñaan ko ko, defal nañu ko. Kon daal ñi ngi yeesalaat njébbal gi, di yeesalaat taalibe gi, te xam ne ñun moom ay taalibe Sëñ Tuubaa rek la ñuy doon. Fu ñu mën di nekk, Sëñ Tuubaa rek moo ñu yilif. Di ko ñaanal moom Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér. Yow mii jiite liggéey bi tamit, suñ Borom may la kàttan, may la wér, ba li nga bëgg àggale ko ci liggéey bi Sëñ Abdou Khadre bi nga àggale ko, ndax yaakaar dafa diis, te organisation ku ci nekk rek xam nga ne lu diis la, lu metti la. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla oyofal ba fa nga bëgg a yóbbu liggéey bi ak fa nga ko bëgg a àggale rek nga am ko ni nga ko daan amee ci barke Sëñ Tuubaa. Di santit sëñ Maam Mor mii, ku taxaw njaboot Sëñ Abdou Khadre la ci dëkk bi. Wax naa ko keroog sëñ Cheikh, ba ki mujj a faatu fii, damay xëy jaar fa ne leen ndax maam Maam Mor Aada yëg na ko, ñu ne ma waaw, damaa daal di jàll. Sant rek sëñ Maam Mor mi ci taxawaay boo xam ne mi ngi koy taxaw njaboot Sëñ Abdou Khadre ci dëkk bi, taxaw boo xam ne wala lazim kawe na njort, ndax lu fi mën a xew, man de bu ma laajte ñi ne yëg na ko rek, damay xam ne la ca war lépp dina ko def, te noonu la koy doxee. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Daanu, waaw, sëriñ Daanu kon mu ne wax ji du ko guddal, li muy wax moom mbégte lay wane ci bis bi. Ni nga xam ne ñun waa Njaayeen ba ñuy Njaayeen ba tey amuñ bis buñ gën a bégee lii, ndax Njaayeen amul lu Sëriñ Abdou Khadre. Ah, Yàlla def nag waa Kër Sëriñ Tuubaa ñëpp am nañ fi njaboot, waaye kii borom dëkk bi nekkoon waajuram ne keroog ba mu faatoo, ko ñu wax Alaaji Gube Jeetara dam wax ko ko, dafa génne kaalaam, da koo dindi jox ko, na ko boo àggee nañ ko jiital si ab dënnam, tey la xam lu ma doon góolaranteeg man. Kon loolu yàgg na, te guy gii moo fi ñoon jàpp fi ñu def fa buy boobu mu sax nekk guy gii. Ko Sëriñ Abdou Khadre ak Njaayeen yàgg na, du ma lim mag ñi àndoon ak moom, ndax ñëpp sëñ Maamor wax na ko léegi, muy kilifa yoo xam ne ñëpp waa Sëriñ Abdou Khadre lañu. Kon sëñ Daaru Njaay nee na bég na, sant na. Nee na nag cant gi nag moo ngi koy jiital ginnaaw waajuram sëñ Mbay Donde mi nga xam ne nii moo njëkk a wuutu waajuram, taxaw woon ci dëkk bi ba doomam jiite sëñ Moodu Njaay nekkal ko fi tey. Bi ñu waxee bis bi, nee na moom tam ànd na ko ñoom, musa teggi tànkam ak ay rakkam bañ agsi fii. Kon ma ngi ñaanal magam jooj muy sëñ Babacar Njaay, Yàlla doole koy ngëneel, doole koy leer, doole koy njëggalam ak yërmandeem. Ginnaaw ba sëñ Omar Njaay ma ca topp, moom itam nee na lii bu amee nañ ko ko santee, ndax moo leen nàmpatal ci yoonu kër sëriñ bi, daan ànd ak moom di ko yóbbu sëñ Abdou Khadre, moom ak njaboot gi yëpp, lu xew mu jiitu sa kanam. Kon moom itam ma ngi koy ñaanal, di ñaan njabootam gi suñu borom teg ci loxo. Ginnaaw ba nag cant gi muy cant kër sëñ Abdou Khadre moom nee na munu koo wax, amul fu mu yem, waaye nag ma ngi ci jiit sëñ Seex Ahmadou Mbacke mi fi xalifatu Cheikh Abdoul Qadir Mbacke. Nee na njaboot gépp nañ ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, dolli ko wér. Luñ ko gën a ñaan doyut, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, dolli ko wér. Ginnaaw ba mook ay rakkam ñëpp, waaye nag mu beral ak cant gum gu jagoo ci sëriñ Sidi mii, Cheikh Sidi Mokhtar. Nee na moom sëriñ Sidi moom cant gi mu koy sant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax kat lii su ko neexoon mu yóbbu ko fu bëree bëri te yaakaaruñ ko woon. Ñoom day bis bi biñ ko ko waxee mbett la ko jógee ko ca kaw, waaye nag nee na sëñ Sidi ma ngay ñaan lii ñu teg sa loxo, Yàlla yàgg sa loxo bi lool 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 lool, ba nga dema dem ba xam ni day wér na rek, gis nga say sët yu ko mën a yor nga teg nga gën koo teg seen loxo. Ak ñu ngi ko àndal mooy sëñ Saliou Mbacke mii. Ginnaaw ba ñi fi teew ñëpp nee na ma ngi leen di sant, ak ñu jàpp sëñ Mbàkke Abdourahman wax nañ ne teew na fi, ñoo ngi koy beral ak cant Ndax moom sax moom lañ njëkkoon a waajal ngir bëgg mu def waxtaan wi, waaye li mu bokk ci laaj na saqaafi bi moo tax ñu mujj kii ko. Waaw. Ginnaaw ba nag ma ngi sant ñu jàpp ci bis bi yëpp. Monsieur le ministre, sëriñ Daanu nee na ma ngi lay sant, ndax kat kilifa nga, yaay meeru dëkk bi, yaa dafa nga tamit ngay ministre ci gouvernement bi. Neen sa taxawaay rafetlu na ko lool, ndax kat bis bi jàpp na sax dañ ci teew, teew gi kon jógee na ko kaw. Kon ma ngay sant di ñaan lii ñu teg sa loxo nga dambaam ñeneen ndomba tànk yu ko faree kaw. Lam la waxoon ba ngay wut maire, neen la woon doo yem ci maire, da ngay jógee nekk leneen ba keroog boo bëggee réew mi sax yàlla ko Yàlla jàppandil. Lam lay waxaat nag nee na nga gën a jàpp si Njaayeen. Njaayeen de amoon ay làmp, waaye fi ma ngi commencé lëndëm. Kon jàpp sa ba mu gën a leer naññ, lu mu gën a leer doyut. Nga jàpp si dëkk bi ci ndox mi ak lépp loo mën a jàppale dëkk bi. La la daa nee la la Jiili Njaay waxoon muy doo ko gis sa bureau, doo ko gis sa kër, waaye nag bëgg na ku jàppale waa Njaayeen ci ndox mi ak courant bi ak yoon ak lii ñuy xeex daaw ba ren, muy fii ñuy tuuree loolu yi, nga jàpp si ba buñ ko tijjiwaat mukk, buñ ko tijjiwaat du baax. Li Sëñ Maam wax ne am nañu si génn àdduna, man seere laa ci, xam naa ci lu leer, xet gu bon gii la. Am na ñu fa dem bañ àggee keroog di ko seeti, dañoo miir daanu, hôpital lañ leen yóbbu. Hôpital te dañoo benn yoon rek dem hôpital. Man ñun ñu ko nooy ay weer, kon ñun xamuñ fu ñu jëm. Xam naa li ma leer ma ñun ñëpp moom suñu xëtër yi am na problème, ndax dañ ko noyyee noyyee noy daaw. Man wallahi ibbi nañu ab reer di waaj a reer, sama tante ne sakk bakkan ne ubbi leen reer bi, am na lu xew, ndax lii moom du jàmm. Kon nag nañ si dimbale. Ginnaaw ba ñuy sant ku si jàpp ak ku mën a doon. Ah, waa daayira Njaayeen bii nga xam ne mooy daayira bu Xaadir bi, sëñ daaw neen sant na leen, sant naa waa xaar Yàlla. Sëñ Baara Bétoo nee na yabal na fi ak njabootam, muy doomam sëñ Xaadim Maxtaar, yabal na fi doomam muy sëñ Cheikh Abdou, ak waa Njóobeen tamit teew nañu. Kon nag xam naa duma mën a lim lépp, sëñ Baara wax naa ko léegi. Ah, waaye daal sëñ Sidi, sëñ Daanu Njaay sant la waxoon, te nga sant la nañ sant rek. Te sëñ Jiili Njaay lim na ñu bëri, sëñ Maamoor lim na ñu bëri. Ñoo ngi santaat tamit soxna Sokay, ndax sëñ Maamoor bu ñu ko limut ne da doy waar, ndax jàpp na si bis bi muy borom almadi. Waaye Fathul Wahab jàpp nañ si, sëñ Jiili limoon na ko, kon duñ bëgg limaan ñëpp daal. Sëñ Moustapha Diop nag moom daa bokk Njaay léegi ak sëñ Abdou Ciss Njaay. Ñu ngi sant daal, sant ñëpp. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki Njaayeen, Sëriñ Sidi Moxtaar Mbakke muy coordinateur u màggal gi, yor kàddu kër Seex Abdul Xaadir, nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo boo xam ne mi ngi jóge ci a Cheikh Mouhamadul Montaxa mi nga xam ne mooy borom bis bi ñuy waajal. Ndax Cheikh Montaxa dafa amoon xaas ci mboolem njabootu Serigne Touba gépp, noonu la amee xaas itam ci mboolem magam yi fi nekkoon yépp. Ba tey jii itam kon kër ga këram la, yëngaluñ fa dara wala ñu doxal fa dara ci lu ndigalam. Kon mi ngi leen di nuyu ci aw turam, di leen nuyu itam ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jiite njabootu Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke gépp, ka ca gën a mag tàmbale ci moom ba ci ki gën a ndawe, di góor di jigéen. Nee na ñu ngi leen sant bu baax a baax, jiital ci cant gi Serigne Daanu Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekkal maamam Serigne Daanu Ndiaye mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi tey jii. Serigne Sidi nee na ñoom day sant nañ bu baax, seen xol sedd na guy ci lii ñu fekk fii ci bis bi ci kër gii, ndax lañu xalaatoon jàppoon ko ci diggante Serigne Daanu ak Cheikh Abdou Khadir, loola rek lañu fekk fii itam. Kon mel na ni seen njott naxu leen, juumuñu. Fa ñu defoon ne fa la njaboot gi nekk rek fa la ñu nekk, ba defe na ne mel na ne weesu na sax la fañ ko fooga woon. Kon nee na xolam sedd na guy, sant na bu baax a baax Serigne Daanu, sant na itam mbooleem njaboot gi mu àndal ñëpp. De ni nga ko waxee léegi, ay bakkam, ay magam, ay rakkam, ay jarbaatam, ay dëkkandoom, ay wëllëreem ñëpp. Sant itam mboolem daayira bi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, Te taxaw ci bis bi ba mel ni mu mel. Di beral ak cant nag sëriñ Maam Mor Ndokk mi nga xam ne moo doon wax léegi, di kenn ci dëkk bi, di kenn ci barab bi, di kenn itam ci kër Sëriñ Abdou Khadir. Kon taxawaayam rafet na lool ca kër ga, rafet na lool itam ci kër gi fii, rafet na ci bokk yépp itam. Kon ne mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla àggale ay yéeneem ci barkeb Sëriñ Tuubaa, mu yàgg fi loolu te wér. Nee na mi ngi sant itam monsieur le ministre mi fi teew. Xam na ne jataay bi yàgg na te jamono ji xat na te yitte yi bari na, rawatina nag ñu yor masuuliya yu toll ne yi mu yor. Kon bu fi toogee ba nëgëni, kon xam na ne yëg ak yittewoo moo ko fi bàyyi, waaye ak jotam waru ko ko may sax. Kon sant nañ ko bu baax te di ko gërëm ci taxawaay bi, di jot li cant, di ko di seere cant yi nga xam ne mbokk sant ko ci moom, di ko ci gën a dénk rek, di ko encouragé ci li sëñ Mamour loolu mu doon wax, ne ko ci jàppale bu baax a baax lu mu ci man. Kon fii de Sëriñ Daanu Njaay diggam ak Sëriñ Abdou Khadir, kon su fekkee de moo waral bis bi, kon day mel ni loola kon watte watit la, ndax njaboot gëm fi bàyyi ñi ngi dundal loolu, ñi ngi dundal ndono li, ñi ngi dundal taalibe gi, di dundal bokk gi, di dundal kóllëre gi. Ba tax looloo waral bi ñuy xalaat bis yi, at mu nekk ñuy tànn ñaar ci taalibe yi ak ci wëllëre yi ak bokk yi di ko jagleel bis bii. Tey ñu tànn Sëriñ Daanu Njaay, tànn Sëriñ Modou Mbacké Awa Soxna ca Gédé. Kon da ngay xam ne kon lii lu ñu tànn la loo xam ne lii kon am na fu ñu teg kër gi, am na fu ñu teg njaboot gi, te fañ leen teg itam mel ni tegu nañ fa itam. Kon loolu ñu ngi sant bu baax a baax te leen ci gërëm, te di leen ñaanal barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla yokk leen te wéral leen te mottali seen yéene daraja sëñ bi. Lii ñuy wax léegi nag, sëñ Xaadim doon ko wax ci dëkk bi, ci bokk yi fi daje nekk fi. Damaa gis ci mbindum sëñ Mbàkke Buso muy nettali cosaanu dëkk bi, bi ñu koy sanc. Mu wax ne mboolem mbokk yi àndoon ak Maharam ñu jóge Jolof, dañu defoon pacte. Te pacte mooy li ñu tuddee muhahada, mooy accord yoo xam ne dañ koy siñeente ci bokk gi. Te loolu cosaan la woon. Ca Quraysh dañu daa siñeente ay pacte, naan giir sàngam ak giir sàngam, giir sàngam dañu siñeente pacte. Giir gu ci nekk bu ñu xasee siñeente, koo ca laal rek laal nga giir yëpp, ñëpp ànd ci yow dal ci sa kaw. Koo ca def lu baax, ñëpp ànd sant la. Loolu lañ defoon fii ci Mbàkke ba bi ñu sanc dëkk bi. Dafay wax naan bañ ko defee day tudd sax tur yi. Ne sëñ Mbàkke dafa wax ne maanaam famille bu nekk day wax ne bu dee Lëyeen, mu ne sëñ diw Lëy moo fa magoon, moo doon jiit la. Bu dee Njatara, sëñ diw moo fa nekkoon. Bu dee Kuude gi, mën naa ci sant Sow, mu ne diwoo ko jiite woon. Ñu sant Jóob, mu ne diwoo ko jiite woon. Ñu sant Njaay, defe naan sëñ Amadou Ba, Amadou Njaay moom moo ko jiite woon. Noonu la ko limee ba mu jeex tàkk. Daal di wane nag léegi mboolem bokk yooyu nag àndoon, muy bokk ya ak taalibe ya, ñëpp ànd benn pacte bi, dañoo siñeente benn accord. Accord yooyu nag, képp koo ci xam ne kii da nga ko sàmm, lépp lu laal ci yow ñëpp a ci ànd feegal la ko. Waaye nag sart yooya, la waroon sëñ ba moo war donga ba, la war donga ba moo war sëñ ba. Dañuy maanaam wàllu diine ga da caa bokkoon bu wér a wér, sàmmonteeg diine, sàmmonteeg yëpp yëf yu baax, lépp loo xam ne lu bon dañ ko wattandiku, nga xam ne dañu am accord yoo xam ne kenn du ko xëtt, ku ko xëtt sax kenn ku ne sañ laa yar. Loolee nag kon dafa mel ni moo indi woon tey jii bokk yi daje fi yëpp, daje fii tey jii ci bis bii. Kon loolu mu ngi koy dëggal baax a baax. Kon sëriñ Sidi nee na sant daal mënut a weesu sant, xolam sedd na guy yi, xelam dal na bu baax a baax itam. Kon li ñu taamu woon ba dikk fii, fekk nañ fi la koy seen jot. Kon Yàlla na Yàlla mattale yéen yëpp rek. Man nag sama kàddu yi bopp, man itam bu fekkee ne fii dañu ma fay jox kàddu, day mel ni ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, fi laa dëkk. Ndax soxna Aysa Njaay ak soxna Ayda Njaay ak sëñ Madoune Seli Njaay ak sëñ Daanu Njaay ñoo bokk lu ñu bokk. Aysa Njaay moom nag moo jur Asta Seynabu, Asta Mbàkke. Asta Mbàkke moo jur soxna Ñanga, mooy seen waajur. Kon fii am naa fi wàll. Moo tax naa sëñ Daanu léegi nag waxuma ab pàkk de, ab loo laa bëgg jox ma ko fi. Waaw, ab loo lañ may jox, du ma jox ab pàkk. Kon fii kon fi laa dëkk. Waaw, xëy na nag lu fi des nag ci ñàkk dox gi, sama càggante rek la ak sama ñàkk yitte, waaye fi laa dëkk de, samay bokk rek fi nekk. Kon waaye nag maa ngi tuub loolu di ko jéggalu bu baax a baax. Lépp lu fi yëg rek fas yéene incha Allah ànd ko ak yéen. Kon daal sëñ Sidi li ma waxoon lu jot la, lu gudd la, waaye jotaay bi yàgg na te sant mënut a wees sant. Mu daal xolam sedd na guy, xolam sëñ Seex sant sedd na guy itam. Lii rek li ñu bëggoon ci jotaay bi, ndax màggal gi xam nañ ne Ñëpp mënuñoo maase dikk ci ba bés ba, waaye nag bu ñu defee nii ko bi yëpp am na seen wàll ci màgg ba noppi. Kon yëg nañu doy Sëñ Abdou Khadir. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran.
Waaw, kon amiin, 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 amiin.